Asalaamaaleykum, nakin de in xam nin coronavirus. Coronavirus ala jàngara jaa xam ne da laa jural ay jafe-jafe ci sa wàllum nooyi. Mën na laa jural ay loraange ya bëree bëri, ya si mel ni ula saxat, am aw yaram wala tàng. Te jàngoroy coronavirus jooju mën naa dem ba jiggib dayo ba dem laal sa xëtër. Waaye nag mën nañu see mucc ba ñu dëkkee la raxas ñuy loxo axab saabu axam ndox. Ñu moytu tamit jël ñuy loxo di ko teg suñu kanam. Jàngoroy coronavirus ñu duppe ko COVID-19, ba la duggee ndax la tàmbali yëg ay mettit ya bari, la si mel ni ay saxat, baat bala mitti, bekken bala xelli rekk, yaram wa tàng jër. Waaye am na ñaa xamante ne nag bañ a coronavirus duggee dañaa dem ba ña xëtër sax dala yaaxu, wala sax ña dem ba am ay jafe-jafe ci ni ñaa nokkee. Lii la lawal boobu feebar ñu duppe ko coronavirus nag moo la u laale ak kaa xamante ne dax am doomab jàngoro bi. Ni mu la kaa joxe, lii ci gën a gaaw moo la mu tissooli wala ji mu saxat, ndax tuflitu ak nit ka am coronavirus daa gaaw torop ci wàlle. Ngir nag ñu fexe ba doomab jàngoro bi bañ a tasaaroo, deelin raxas seeni loxo axam ndox axab saabu wala sax in jël produit hydroalcoolique. Bin la saxat wala bin la tisooli, din la lem si nab loxo, in nëbba sin gémmiñ ak sin bekken ba fekkee ne amulin ak musuwaar. Rawatina tamit képp kaa xamante ne dax am doomab jàngoro bi, in fexe di ko moytu, di ko dànda la tolloo 1 wala 2 meetar, ndax loolu kese moo la tax ñu mucc ci doomab jàngoro bi nga xam ne moom la ñaa oowee coronavirus.